Fanweeri cantine ak ñeent daal lakk nañ ci, yoo xamante ni wax dëgg Yàlla ay bagages la defoon lépp, nga xam ne surtout tabaski gi nga xam ne seen i dañoo jëndoon seen i bagages ba yaakaar ne ba yaakaar tabaski gi. Lakk gi de tey la ci boori ay une heure yooyu rek, fekk na sax booba wax dëgg Yàlla nit ñi ñu ci bari jotaguñu woon a wàcc. Loolu nag moo nu dimbali. Te it li nu gën a dimbali nag surtout mooy xale yi nga xam ne wàccaguñ woon, bi lakk gi tàmbalee rek ñoom ñoo daal di gaaw tàmbalee xoddi wàññi cantine yi ak mbaar yeeg yëpp daane ko. Xale yooyu nag wax dëgg Yàlla gannaaw bu Yàlla wéyee moo tee lakk gi tey mu mel ne lakk bu njëkk ga. Kon tey marché bi daanaka bu jeexul li ci des du bari. Fanweeri cantine ak ñeent daal lakk nañ ci, yoo xamante ni wax dëgg Yàlla ay bagages la defoon lépp, nga xam ne surtout tabaski gi nga xam ne seen i dañoo jëndoon seen i bagages ba yaakaar ne ba yaakaar tabaski gi. Am na ay taabal yi ëpp cantine yi, waaye taabal yi moom mënoo xam ñaata taabal la. Seen i borom ay ñëw rek présenté wu ñu xam ne kii ak kii la, waaye li fi lakk ci kii daal cantine yi nga xam ne jot nañ koo xam daal, man ak sëñ Xaadim mi nga xamante ni Yàlla dogal na Xaadim Kan mi nga xam ne moom tam dafay amoon place am, biñ ko compté daal 34 daal lañ ciy jot a commune. Waaye nag lakk yi tamit wax dëgg Yàlla tey moom bu ñu tooñ Senelec bu ñu tooñ kenn dara wóoru ci nag. Ci xayma ci li ma dégg rek nit ñi wax ko ñi fi nekkoon ñi nga xamante ne wàccaguñ woon dañoo jort ne xeme bi ak nu mu tuddati eau de javel bi lañ gën a ragal ne lu ko mën a taal ca la bokk. Ba noppi nag courant nag doo ko ñëw, courant moom bu ñu jógee rek dañ naan courant courant courant. Dëgg la anarchique bi bari na fi, branchement anarchique yi bari na, waaye nit kenn ku ne nag da ngay wax te Yàlla ak sa tëraayu bàmmeel, waaye bul mere nit wala nga bëgg a takkal nit ay poto rek tax nga wax lu nekkut. Xeme bii nga xamante ni moom la ñuy jaay ak eau de javel bi ñuy jaay ci marché bi nga xam ne bu tàngee dëgg am na tàngoor boo xam ne bu ci yeggee lu ko laal lu mu jege-jege rek mu daal di tàkk. Loolu daal te it am nañ ay arrêté yoo xamante ni préfet bindoon na ko te ma nga ci sama bureau ba léegi. Tere nañ ko guddi tere ko bëccëg, waaye nit ñi mënaluñ leen dara. Wax dëgg Yàlla li loolu lañ gën a yaakaar ne moo lakk marché bi tey. Sapeur pompier bi mu ñëwee bëgg a dugg mënut a dugg. Xam nga nag dëgg moom bu ñëwee da nga koy wax. Sapeur pompier bi mu ñëwee song mënut a dugg, song na fee mënut a dugg, mu songeen wet gi nga xam ne beneen bi ci des benn bi kee daa jaare côté bi bi ci des duggee arrière di arrière ba fa mën a yem. Nga xamante ni diggante bi war naa mat au moins 100 mètres wala yu toll noonu, mu doog a taxaw foofu. Bu raakol yi guddul woon du ci mën dara. Jafe-jafe yi mooy ñàkk a mën a dugg ci biir ndax encombrement bi, loolu moo tax mënuñu woon a dugg ba mën a fay lakk yi, ndax fu ñu wet guñ jaar dañ fay fekk taabal yi ci kaw tali bi, te balaa ngay dégager taabal yeeg yooyu saware moom du la xaar, day gën a yokk di dem. Am na bouche d'incendie mais amul ndox, dafa amul ndox. Bouche d'incendie yu amul ndox nag daanaka moom am naa gëléem ma nga gànnaar ñooyam. Waaw, amu njariñ li bëriwu fi. Waaw, wax nañ ko waxati ko fi nag, waaye bouche d'incendie monté nañ fi ay bouche d'incendie ba tey, mais pression amu ko. Sapeur pompier fi yéen ñëpp ci teg seen bët bi lakk ñëwee buñ doyee ba ndox mi jeex dañoo dem wutiwaat ndox.
Te kon boobu fekk fii nu taxaw képp benn bouche d'incendie ngi fi, fii nii rek ci sama wet gi am na benn bouche d'incendie, waaye boo amul ndox lu muy jariñ? Am naa gëléem ma nga gànnaar, lu mu lay jariñ? Waaye nag lépp it nag noo ngi sant nag vraiment autorités yi nga xamante ni muy surtout la police. Commissaire bi ma ko wooyee rek immédiatement dama ko jot moom n'importe quelle heure, su même dégâts bu mas a am ci marché bi, ay sàcc jàpp nañ fi sàcc ak ay nangam, directement moom laay woo. Mais saa boo ko wooyee wax dëgg Yàlla jot ko. Loolu nag yombut ci ay kilifa yu bari. Kilifa daa war nag bu fekkee daa yor ay surga nga bañ di fay sa téléphone mbaa nga am numéro téléphone boo xam ne ku la soxla jot la ci. Waaye moom à chaque fois boo ko wooyee wax dëgg Yàlla man bu dee nelaw dana ma jaaxal, ndax heure bu ne woo naa ko, heure bu ne woo naa ko jot ko. Moo capitaine sapeur pompier yi heure bu ne bu ma leen wooyee rek jot leen. Disponibilité boobu nag wax dëgg Yàlla dañ ko ci sant di ko ci gërëm, ndax foofu ma ne mënoon nga ko woo doo ko jot, ñu naan woo nañ kii nangam nangam.
Lii nag am na tey jii dal suñ kawati. Man am naa fi place, waaye nag suñ borom dimbale na tamit egsi wut si man, waaye egsi na sama rakk ji nga xam si ne moo sës rek si man. Waaw, lii fi yàqu bari na lool, waaye bi mu amee sama rakk bi nekk si kër gi man moo ma woo téléphone na ma ñëwal, ma daal di daw ñëw. Waaye li fi yàqu daal moom wax dëgg Yàlla bari na lool, ndax ñi fi nekk ñëpp daanaka birki démb lañ dem jëndi bagage. Ñi fi nekk ñëpp birki démb lañ jëndi bagage, si kenn ku nekk booy xool li mu jënd si bagage ëpp na 2 millions. Kon loolu metti na lool, te ay borom kër yu ndaw doo nga fi nekk. Li fi ëppoon si ay jaay ay jaaro ak i dàll yooyu ak i drop, ay ñooñu bagage yu bari moo si ëpp lu ñu siy jaay, ndax fii ruq bi si li si ëpp burul jaaykatu omo yi ak kii li si ëpp ay jaaro ak i dàll lañ fiy jaay. Loolu la. Am na borom place yi, am na place yoo xam si li si nekk ëpp na 6 millions.
Lakk gi métti na trop moom, waaye dafa nekk lu gën la jàpp ni man noonu la demee daal. Ci ay biisu lañ fi doon jaay quoi, ay plaqué, ay biisu lañ fi doon jaay, ay weer ak yooyu noonu. Ah waaw, xanaa di sant Yàlla rek, xam ne dafa nekk loo xam ne dafa gën laa jàpp man. Waaw, loolu da nga la. Ñu jàppale ñu rek lu ñu mën rek xam bañ mën a commencé waat.
Li ñuy sàkku si kilifa yi ngir ñu jàppale moom, kooku wax nañ ko waxati ko, ndaxte doomu aadama moom fu mu nekk fu ne la ko fay dimbale mooy ak muccam, ak mucc lu ñoo xam si ne maanaam mën nañoo muccal si li nga xam si ne aaye nañ ko si marché bi ñu ko fiy jaay, ñu jéem ko fee bàyyi, ndax chaque fois moo fi indi jëye yu métti yooyu. Xeme ak war de sabel buy tàng rek di tàkk, buy laalante rek di tàkk. Kilifa yi kay wax nañ ko ba sonn, wax nañ ko ba sonn. C'est que nag li si des responsabilité marché bi moo ko def. Si bu fekkee ne teg na ay civilam yoo xam si ne ku mu dikk fekk na la ngay jaay lu mel noonu, mu ramasse la yóbbu poste ba, bu yàggee ñu bàyyi ko.